Initié Grand Magal de Diourbel di Alaaji Ndiaye. Alors moom nag dafay màggal loo xamee ni ma nga amoon 1912 di bi Serigne Touba di gane ji ca Diourbel.
Est-ce que
Loolee nag dañu koy màggal, di mbir moo xam ne dañu koy amal at mu jot ci dëkk bu sell boobu. Thème mu ren bi nag di dialogue islamo-chrétien, relation de Serigne Touba et les autres confréries, rapport de Serigne Touba et ak Yéni Manel Fall. Defe naa loolu leer na. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Yéen a ngi wàcc kon màggalug Jurbel.
Waaw, ñuy wàcc màggalu Jurbel. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp aussi.
Jërëjëf.
Ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Sénégal yëpp. Ñu ngi koy waaj tey ren nag mooy deuxième édition bi.
Macha Allah.
Daaw lañ ko commencé ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Parce que Njaareem dafa nekk dëkk boo xam ne Serigne Touba lam fa def defu ko fenn ci àddina. Te dafa mel ni nit ñi xamuñu ko. Ñu bëggoon nag laay biir képp kuy jullit nga ñëw foofu gis. Dëkk boo xam ne da ngay gis place bu ñu la won ne la fii la yont yàlla Muhammad ñëw pendant 15 jours toog fi ak man. Waat ko billaahi wallaahi taalaahi.
Macha Allah.
Njaareem dong la am. Léegi nag place ya fa nekk yu ñëpp war a mën a gis, boo xam ne Sëñ Touba def na fa 15 ans. Foo xam ne Sëriñ Touba ñi ne fii la génn àddina. Mosula julli feneen lu dul julli bu dul julli àjjuma feneen fu dul fii. Mosula jàppe feneen fu dul fii. Yi mu bind yépp ñu di ko séddale ci àddina bi, fii la ko bindee. Ne tubaab yi suñu xamoon li nekk ci dëkk bi duñ ma fi sax indi.
Tey jaare.
Mais xamuñu lu tax ñu indi ma fii. Loolu nag lañ bëgg a laay biire jaam yépp, jullit yépp ak képp ku ne ci àddina. Ñu ne nag la ñu def comme dëkk yi nga xam ne jaar na fa, def fa sax ñaari rakka. Alors nit ñaa ngi koy màggal. Asantuma laak fi nga xam ne def na fi 15 ans, te fi nga xam ne fi la ko yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk. Léegi nag képp kuy jullit ak ku dul jullit sax war ngaa dem xool foofu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax na ñu ne nañ ko def. Man ma jógee ba États-Unis ñëw ndax loolu rek, incha allah.
Dimanche bi ngeen koy amal, bërëb bi ak naka la jotaay boobu màggal googu nar a demee, incha Allah?
Ah, bërëb bi kër gu mag la. Ni ñu ko nar a defee nag mooy ci suba gi à 9h dañuy jógee kër gouverneur, fi nga xam ne foofu la Serigne Touba daan toog pour ñëw signer résidence kii bi, résidence surveillée bi. Wax fa tuuti, jëm nag marche jaar fi mu daan jaar ba dem ci résidence bi.
Ah, dina am marché bu dina am dox.
Voilà. Waa dox.
Macha Allah.
Suñ demee ba foofu nag, fi nga xam ne foofu la jëkk a wàcc bésu altine, jëkk fa ñëw diggante tisbaar ak tàkkusaan ak timis. Ñu taxaw fa wax ci lam fa def. Continuer yéeg fi mu daan fi mu jaaroon si ba yéeg ci kër gu mag gi.
Très bien.
Dugg fa visiter ko. Ba pare nag suñu añee ba pare nag ñëw nag commencé ci conférence yi.
D'accord, kon mun nañu jàpp ni toute la journée la, ku yebu rek booy dem nga fanaani.
Toute la journée la.
Dem le 14 xëy le 15, incha Allah.
Voilà, toute la journée la. Et puis invité nañu sax abbé Jacques Seck, boo xam ne dina ñëw wax ci loolu, wax ci Serigne Touba, wax aussi ci dialogue islamo-chrétien.
Très bien.
Invité nañu aussi tarixa yëpp. Tarixa yëpp joxe nañ seen accord ne ñoom dinañ ñëw. Ku ci nekk aussi wax li nga xam ne moom la Serigne Touba seqoon ak seen wasila.
Oustaz Pape Hann, kenn du Cheikhul Khadim.
Radiyallahu taala anhu. Sëriñ Bamba, damay wax ni moom pour l'islam bi yëpp la. Fii rek ngay xamee darajay Sayyidina Muhammad ak dooley rasulullah yi. Ku mel ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, da ci bi yàlla bind jant jaww yi, suuf si, suuf yëpp a yem. Waaye lay tax suuf yay gënante mooy wëllu yu bu dëkkee suuf bu di fa liggéey. Day dem ba jaww ji sax leer lay doon. Waaw, tey boo duggee njaareem di nga am leneen loo fa yëg. Nga xam ne ku tedd kooku di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, diir bu mu def fii 15 at, fukk wëllu yu def 15 at, rawatina ku waat ni Seydina Muhammad ñëw na fii gane si ma 15 fan, ak la mu bind moom Serigne Bamba, la mu wax Seydina Muhammad yëpp, ba dem ba wax ni karaamati xattu yeddi, sama karaama mooy sama plume, sama li may bind ci rasulullah yi. Loolu la mu def njaareem yëpp. Kon bis la boo xam ne kuy jullit, parce que am na bërëb yoo xam ne ku fa teg sa tànk di nga defaru àddina ak alaxira. Kon kuy jullit ñu ngi woo ñëpp dimanche, ñëpp ñëw njaareem. Ngi gis na sëriñ bi ni mu waxee Waxul sax kuy jullit, mais chrétiens yi sax dañuy ñëw.
Na ñëpp ñëw.
La yonent Yàlla Isa waxoon ni wa min kalaami Isa alayhi salaam li qawmihi tilka al ma'baratu fa'baruha wala ta'maruha, mu ni yooyu le pont nañu ko jéggi mais bu nu ko romb. Kon sëriñ bi ñu ngi ñaan daal bis boobu yàlla defal leen ci ndam.
Incha allah. Ba pare docteur Massamba Gueye, Serigne Bamba moom alalu ñëpp la.
Amiin. Dëgg la.
Pape Cheikh demoon nañ fa sax.
Ah, est-ce que mën nga yaay docteur?
Waaw.
Vas-y, damay tooñ.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xër la, xër la, defoon na ci sujet.
Non, je sais. Waaw.
Saa su waxee jooy ci.
Waaye xam nga
Non, parce que waaw, dama ci defoon reportage vraiment, surtout bërëb bi nga xamante ne wax na ko, mooy fi Yonent bi ganisee woon Sëñ Touba.
Kër gu mag.
Oui, Diourbel.
Waaw, voilà, Diourbel, voilà. Donc loolu moo tax may wax la, parce que bi mu jàllee ñu bari dañ doon naan xamuñu woon ne bërëb bu mel nii am na fa Njaareem, te boo demee ba ci sàkket bu mu weer woon sax muy foofu.
Dëgg la.
Bi mu weeru woon wala bi mu wéeru woon?
Waaw, mu nekk loo xam bi mu wéeru woon, voilà.
Waaw, weeru ak wéeru du benn. Waaw, comme dafa fëkk sama kàddu.
Waaw.
Waaw, man damay fëkk kàddoom. Waaw, léegi xam nga li nga wax, damaa gis ay tubaab yu jël avion dem fa Elvis Presley, musicien ba, néeg ba mu dëkk, di fay di fa dugg.
Di ko jaam. Dëgg la.
Maanaam bu nekkoon dañoo nekk ci réew mu normal moo xam ne dañoo xam ñooy ñan. Jurbel nit ñi dañuy paas di fa dugg. Fépp fu ne Sëriñ Tuubaa fa teg tànkam, da ngay paas ngir seetaani ko. Maanaam taarixam boo génnee diine, jaar-jaari nit rek, koo xam ne 23 at ak lu topp, tubaab baa ngi la ëpp doole ci zaahir. Génne naa baatin de, génne naa diine, génne naa yàlla, génne naa yonent bi. Nit simple nit laa la wax. 23 at nit topp la ko, ëpp la doole, nangu sa suuf, moom lépp lum la teg nga tegoo ko, boole ko muuñ ak muñ. Kooka taarixam boo génnee diine, génne parparloo, génne lépp, dan koo war di seeti, di ko nemmiku, di jël gone yi naan leen topp leen ci jikko yi kii ndax ngeen am lim am. Génne naa diine, génne naa taarix.
Dëgg la de. Thierno Samba Gueye.
Léegi nag boo
Ragal xam-xam bi tuuru benn jour ci plateau bi.
laytaalee loolu nag ba pare, léegi jëlal diine teg, jël ngor teg, jël nag ko sakkan ki teg.
Fees dell, macha allah.
Waaye moom daf ne bu leen jàpp ne damay liggéey, ab Baay Faal laa. Ñu ne ko Baay Faalu kan? Mu ne ki nga xam ne damay doon Baay Faalam ban jàppee ma li nga xam ne moom laa bëgg ñu jàppee ma ko. Ñu ne ko lan? Mu ne ko amatut sago ci moom. Ñu ne ko sago ci kan? Mu ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk ma. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ne ki yàlla yónni. Ginnaaw bi mu yónnee ñépp muy màndarga mi sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax kooku rek la woy.
alayhi wa sallam.
Indi Xaadimu Rasuul.
Waaw, léegi nag Pape, léegi nan wax nag, dañ wax nag Jurbel dafa am nu mu war a mel.
Oh.
Jurbel dafa am nu mu war a mel, ndax dëkk dafay am lu mu fëggee dënnam. Tubaab boo demee France, Versailles, boo fa duggee xam ne buuroo fa dëkkoon.
Dëgg la.
Waaye Jurbel ku fa jaar war ngaa xam ne nag kii moo fi newoon. Mais ana màndarga yi? Fu nu jëm réew mi, fu nu jëm?
Wallaahi.
Bu fekkente ne lu nu am war koo tam-tamal, dañuy gas di ko suul, te suul ker du ko teree feeñ nag.
Déedéet, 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 déedéet.
Yéen li ngeen di def dañ leen war a fay sa billet d'avion. Yow, ñun waa Sénégal dañoo war a cotiser, rembourser la ko, parce que mission civique ngay def.
Très bien.
Barakallah.
Donc bis bi pour man nañuy jël valeur culturelle bi, jël valeur religieuse bi, mais nañu wax ak nit ñi ci mandargay dëkk yi. Buñ fa jógee ñu def ko Tiwaawoon, buñ fa jógee fépp ku sell nekkoon ñu def ko. Tourisme bi looloo ko yëkkati de. Nanu fexe ba nit ñi xam ñun ñooy ñan. Waaye nit ñi toog ci plateau bi, ñaataa fa teg sa tànk?
Dëgg la.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg
Wasalaam.
Mais docteur Diourbel, c'est pas pour rien aussi mu tudd jaar yéemu.
la de. Après yéen itam
Waaw, jaar yi waaw.
jaar yéemu la tudd.
Jaar yéemu la tudd.
Mooy njaareem,
Dafa jaar yéemu.
Macha allah. Ñun bi ñu nekkee xale da ngeen ñu daan yóbbu itam ñu def ay dem ci ay naka lañ ko tuddee waaye.
Mooy barabu taarix yi.
Waaw, daan nañu dem ci ay fii la ñu denc diw, fii moo dëkk, fii la diw dëkkoon.
Loolu la professeur Babacar Mbaye daa tuddee woon sur les traces de.
Daan nañ ci ànd ak professeur Babacar Mbaye daal effectivement.
Loolu moo tuddoon sur les traces de. Xam nga sur les traces de lan moo ko indi?
Waaw, dañ daan dem ci ça, comment on appelle ça?
Maanaam jàpp gone yu am 15 at 5 at ñuy jaar fi ñu baax ñi jaar, fanaani fa, fanaani déqale, fanaani kër Kocc Barma.
Waaw, fii la Serigne Touba jaar, fii la Lat Dior jaar, dañ ñu ko daan defal. Waaw,
Ñoom ñi ba ñuy gone yi def nañ loolu.
dañ ñu ko daan defal.
Looloo tax tey boo yëngu ci cosaan, ñëpp ne ci lu bees, nga ne ci lii nga ne am jikkooy cosaan, mën a toog ak mag ñi te mag ñi duñ la xarab, dafa am lu la nampatalee.
Waaw.
Gis nga ñii lii nuy def, ku jàpp ne màggal la da nga màgg, waaye ku jàpp ne jaamu yàlla gu sell la da nga jaamu yàlla.
Dem yàlla.
Ku jàpp na nag ne porter drapeau national la, ñii dañoo porter drapeau national.
Très bien, voilà, pour ñu jeexal rek.
Waaye une seconde rek, dafa am loo xam ne ñëpp ko war a bokk.
Aïcha.
Serigne Touba moom moo wax loolu ne man Te ci catholique yi sax nekkoon foofu ñoo ñëw fekk ko foofu ne ko da ngay wax ne sama waa kër. Ñun fan la ñu bokk? Mu ne képp ku dégg ñu yëkkati baatu laa ilaha illallah rek ci njaareem gi, ci mën nga bokk. Nit ñi nag dañuy romb njaareem dem fu ne. Am na ñoo xam ne keroog jour bi ñu ko jëkkee def, ay mag yoo xam ne dem nañ ba retraité, dañu ma jàpp di jooy, ñu ne musuñu xam ne lu mel ni am na ci kër gi.
Macha Allah.
Te place yëpp, place yi nga xam ne lépp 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 lépp, nit ñi gis nañ ko keroog. Ñu bari dañ ne xamuñoo ne li am na ci.
Ok, en tout cas sa taxawaay bi tey mooy woote bi. Kon rendez-vous bi incha Allah dimanche la ca Njaareem, di màggaluk Jurbel. Ñun ñëpp dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñu profité ci njëriñ li. Jërëjëf Alaaj Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.